Bu du woon nit ñi weex ñi, yéen ñëpp noir yëpp dee ngeen, parce que maam yi jéemuñu dara, xalaatuñu dara, créé ñu dara, jur ay doom di wax ci jee alxuraan bi di firi rek kese.
Li mu wax nii nag, ñu baree bari ci Sénégalais yi loolu lañ gëm. Ñoo gëm ni suñu maam yi moom, bu dul woon tubaab yi ba tey dee nañ bu yàgg. Bu doon tubaab yi, nit ku ñuul du am dara, nit ku ñuul du dund, du exister. Te loolu du dëgg. Suñu maam yi ay nit ñu jàmbaar lañ woon, nekk nit ñoo xam ne ay borom xel lañ woon, daan xalaat, daan créer dara. Ndax boo xoolee sax, tubaab bi ñu commencé dugg ci dund ni nit ñu ñuul ñi, di commencé jëflanteeg suñu maam yi, ci lañ commencé gàtt fan, commencé feebar, commencé néew doole, ba pare commencé néew ay xalaat. Ndax bu njëkkoon, avant suñu maam yi daan jëflanteeg tubaab yi, dañ daan dund 100 at, daanaka benn bëñ buñ ko manqué. Feebar yi leen di dal du bari, te ku la ci romb day am 100 at, dem tool ñëwaat, te dara du ko du la jàmbat dara. Mën a dox ay kilomètres di yëkkati ay maanaam ay téeméeri kilo yu bare bari, te maanaam duñ la jàmbat dara. Te booba jëflanteeguñu ak tubaab yi. Nga gis ne intelligence bi ñu amoon, intellectuel bi ñu amoon, suñu maam yi booba man daan jël aluminium togg ko ba mu nekk am ndox, ñu kiree ci cin, kiree ci ay bool, kiree ci ay kuddu ci noir, ba yow mi nga xam ne yaa soxlaa togg, di nga togg sab añ te doo gisanteeg tubaab yi. Daan jël maanaam buñ soxloon allir boo xam ne moom la ñuy bayee, daaw ñu ko jënd ci tubaab yi. Dan daan jël weñ gi defar ko ba mu mel nañ soxla, ñu jël pàq ab bant bu defar ko ba mu mel nañ soxla, ñu roof ko ci bay li ñu bëgg a bay. Daan defar ay machine yi bojj, daan defar ay machine yi wal. Ba pare bu fekkente ni ki nga xam ne dafa soxla gënn gu muy dëbbee, day dem ba ci lawbe bi rek, wan ko ak garab, ni ko garab gi laa bëgg nga defal ma ci ak gënn ak kuur ak bank. Ñu waxaale bu juboo, lawbe bi jël garab bi yóbbu, 2 fan ñett mu indil ko gënn ak kuur ak bank. Loolu mooy xam-xam, loolu mooy créer, loolu mooy intelligence. Ba ci yére yi nga xam ne moom lañ daan sol, sëri rabal yi ñu daan sàngoo bu jamonoy sedd, suñ maam yi ñoo ko daan rab, rab yi ñoo ko daan rab, maanaam rabbu ak tëgg, maanaam ak lawbe. Ñoom dëkk buñ masaanuta am, dëkk boobu da daan gent, ndax yére yi ngay sol faaw rab bi moo koy rab, lawbe bi gën yi ngay soxla pour dëbb say saw ñam moo koy defar. Kon nga gis ni ñoom ay xalaatkat lañ woon. Buñ masaana soxla fourne te gisuñu tubaab bu leen ko defaral, dañ fexe ba am fourne bu ñu bëgg, am saafukaay gu ñu mën a saafee seeni café, ba pare am pool boo xam ne buñ bëggee saaf café wala saaf gerte, ci lañ koy saafee, te duñ gisanteeg tubaab bi, duñ jëflanteeg moom. Ki nga xam ne dafa bëgg cin lu mu toggee, soo xamante kii defar cin aluminium lay fexe ba am ko rek, togg ko ba mu mel ni ndox, mu kireel ko ci cin ak i bool ak kuddu cin waar, te maanaam du gisanteeg tubaab bi. Ki nga xam ne dafa bëgg gënn gu muy dëbbee ak bank bu muy toog ak yooyu, law ba bi lay waxaaleel ba juboo, garab gu taxaw mu yettal ko ci gënn ak kuur ak bank. Loolu mooy xam-xam. Léegi nag biñ ñëwee, tubaab bi bëgg ñoo dégager, dafa fexe ba féewale ñu, gëmloo ñu lii du dara. Te booba tubaab bi moom daanaka loola sax moom amu ko woon. Ba mu ko amee, ña ko daan defar loolu daan ko defaral ay fourne, daan ko defaral ay boole ki saafukaay. Ba mu ñëwee, ñooñ da leen a dooleel, jox leen xaalis, ñu gën a yokk seen recherche, gën a yokk seen gëstu. Ba pare suñu maam yi ñim fi fekk ñu daan liggéey loolu, mu rey leen, yàq seenub der, maanaam mu rey seenub liggéey, yàq seenub der, wax ni kii warut a takk kii, tëgg bi warut a sëy kii, nangam warut a sëy kii. Bu ko defee xale tëgg bi nga xam ne moom ci loola lay liggéey, te bëgg naa am soxna bu tollee ni moroomam, te xam na ne bu saxee ci lii, bu bëggee meneen moroomam duñ ko ko may, mu moytu loolu. Uude bi nga xam ni da nga daan rey sam xar, lekk yàpp ba, jox ko dereb, ni ko ay dàll laa ci bëgg ak ceinture ak maxtu, nga dem 2 fan ñett nga fay ko la nga koy fay, mu indi la dàll yi ak maxtu mi ak ceinture bi ak jaafri ngay denc say téere. Bu demee ba bëgg am soxna, nga ni ko duma la may sama doom ndax nangam ak nangam. Su ëllëgee su gisee ku koy su bëggee am soxna, day moytu liggéey boobu. Ba ci ki nga xam ne mooy yett gën yeeg yooyu. Kon boo déggee loolu rek, da nga xam ne suñu maam yi ay nit ñu am xel lañ woon, ñu mënoon a créer lañ woon. Ndax derub xar boo xam ne lekk nga yàpp ba pare jox ko ko mu indi la ay dàll, loolu xam-xam moo ko mën. Garab gu taxaw, ku la ci mën a yettal gën akub këll, loolu xam-xam rek moo koy def. Ak maanaam ku mën a jël ay weñ yii defaral la ci machine bayukaay, machine arara, machine boo xam ne day bojj, machine boo xam ne maanaam gopp ak allir boo xam ne da nga ci bay, loolu xam-xam moo koy def. Loolu maanaam borom xel mu yaafus mënu ko.
Lu mel ni li waral ñu koy leeral mooy da ngay gis des fois nit ñoo xam ni réer la wala seytaane moo leen di feeñu, ñu ne dañoo gis yonent bi alayhi salaatu salaam yaqzatan laa manaam, maanaam comme ni may jàkkaarloog yéen, ñu ne dañoo gisee yonent bi lu mel noonu. Te loolu borom xam-xam lislaam yëpp dëppoon nañ mënta nekk. Yonent bi salaatu salaam ginnaaw ba mu faatoo kenn mënatu koo gis bët ak bët. Mu mel ni maag yow ni ñu jàkkaarloog yéen, am na ñoo xam dañ ne dañoo gis yonent bi salaatu salaam comme ni ma jàkkaarloog yéen. Loolu moom mustahil, amul kenn ku ko wax ci saxaaba yi, amul kenn koo xam ni du imaam Malik, du imaam Shafii, du imaam Ahmad, du kenn ci borom xam-xam kuy saxal ni yonent bi mën nañ koo gis ci lu dul ay nelaw. Bu fekkee nelaw nag mën naa nekk, waaye ci nan lay nekkee ak bu ko nit waxee gis naa ko, naka la ñuy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi nuyu di zeerewaat, di baal xaq, di baal xaq. Tey ñu fas yéene ànd ak gone gu dëgër fit gi, dëgër na fit lool waaye sëñ Basiru. Bas dëgër nga fit de lool sax, lool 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 waaye ndeysaan. Kon Bas nee na gis yonent bi, boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ni mënul nekk. Subhanallah. Ijmaa ji anamu sëñ Bas, ana kan moo ci def ijmaa? Doy na waar, musiba la. Léegi ndax gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa nekk waawal déet? Dañuy njëkk a dem leeral, dañuy njëkk a leeral ni li ñuy wax alamul barzaq mooy barzaq al ghaybiyat, loo xam ne xëybu la, invisible. Nit ki bu saxee ci def ay zikr ak ay fikr dana dem bay gisanteeg waa barzaq. Aha kay, bu baax a baax, te fekk mi ngi ci biir àdduna. Loolu fu mu sax, nañ dem saxiix Muslim. Waaw, saani asaxi al kutubi ba'da al quran wa sunna fawqa al ard. Waaw, ñaareelu téere yi gën a wér gannaaw Alxuraan sunna ci kaw suuf si, xasaba manhajikum, seen manhaj. Muslim bu ñu demee xadis numéro 95, Hanzala ci saxaaba yi la bokkoon, da daan def bu toogee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leen di waar, xolam day tooy. Bunt bi Muslim mi ngi ko tuddee baabu fadli zikri wal fikri fi umuril axira, ngëneelu bunt bi jàngale ngëneelu zikkar ak xalaat ci mbiri ëllëg. Hanzala da daan def bu toogee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xolam dool dellu ci Yàlla, waaye bu fa jógee dem ci waa këram xol ba delluwaat fa mu nekkoon. Bu ko defee mu dikki ne Hanzala naafiq la, ndax lii muy def nangam nangam nangam. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko wallazi nafsi bi yadihi law tadumuuna ala ma takunuuna indi fi al zikr la saafaxatkum al malaikatu ala furushikum wa fi turuxikum, walakin ya Hanzala saatan wa saa salaasa marrat. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko ni ngeen di mel bu ngeen toog ak man, bu ngeen ci saxoon di ngeen dem bay nuyonteeg malaaka yi, di ngeen dem bay nuyonteeg malaaka yi ca seeni lal ak ci yoon yi, di gisanteeg ñoom bu baax a baax a baax. Waaye nag sax gi nga ci sax waxtu génn ci demaat feneen mooy tax du ngeen mën a jëflanteeg waa barzaq. Kon nit ki nekk ci àdduna di gisanteeg waa barzaq mën naa ne bu baax a baax. Waaw, malaaka yi ñoom ca alamul ghaybi ca lañ bokk, jagle luñ ko ab yeneen bi. Kon lii ab texte la buy leeral lool. Buñ ci jógee dañuy demaat ci ku ñuy wax Damratu Ibnu Saalaba. Damratu Ibnu Saalaba ci saxaaba yi la bokkoon, moom it saxaaba la, saxaaba la. Daan def buy xare yéen bi sallallahu alayhi wasallam di ko feeñu, buy xare yeneen bi sallallahu alayhi wasallam di ko feeñu ci ginnaaw yéefar yi, te fekk yéen bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, mu xeex ba yegg ci moom, ñu naan ko Damra yaa ngi xaru, mu naan yeneen bi laay gis te seen ginnaaw moo tax may dem. Loolu fu ñu koy fekk, dañu koy fekk ca Tabraan yi nettali na ko, waaye ñi wéral asaru Damra boobu rek bokk na ci Al-Haysami ci Majmau Zawaid, boo demee volume 9 page 379, nee na wér na. Naka noonu Ibnu Kasir ci téereem boobu tudd Jaamiul Masanidi wa Sunan, Ibnu Kasir al Mufassirul Kabir, moom it boo demee ci téereem boobu ci page 365, page 365, moom it indi na ko. Nee na lan? Nee na xadis bi xasanun la, xadis bi xasanun la, xasanun la. Kon loolu ñaari texte la. Benn texte bi di saxal ni nit ki am relation ak waa barzaq mën naa ne, beneen bi di saxal ni ab saxaaba bu gis yeneen bi am na. Ñaari mu xadis a ngi noonu ñu ko saxal, ànd ak yéen, yéen a ngi koy jëm a jam, waaye du ngeen am bunt bu ngeen ko jamee insha Allah. Bu ñu jàllee ci borom xam-xam yi nga xam ni ñoo saxal gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy demaat ci xadiisu man raani fil manam fa sa yarani fil yaqza. Yéen sallallahu alayhi wasallam moo ni ku ko gis ci gént dina ko gis ci kewite. Xadis boobu nekk ci Buxaari, mi ngi ci Buxaari, waaye dañuy dem sarxu Buxaari, sarxu yi gën a mag ci Buxaari. Bokk na ci sarx bu sarx yi gën a yàgg ci Buxaari, bokk na ci mooy sarxu Ibnu Battal, Ibnu Battal, sarxu Ibnu Battal, sarxu yi gën a màgg gën a yàgg ci Buxaari ci la bokk. Bu ñu demee ci Ibnu Battal sarxum boobu volume 9, boo demee volume 9 page 527, volume 9 page 527, mooy wax texte bi di leeral xadis bi. Moo tax mu ni wa qawluhu fa sa yarani fi l yaqaza yaani tasdiqa tilka ruya fi al yaqazati wa sixatiha wa xurujiha ala al xaq. Lu leeral leer ne li sallallahu alayhi wasallam wax ni ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis ci kewwute mu leer nañ ni. Ibnu Battal ni liñ ci jublu mooy kooku balaa faatu dana ko gis, dana ko gis teg ci bëtam mu leer naññi, dana ko gis teg ci ay bëtam mu leer naññi.
Mu leer naa ci kenn ngi noonu Ibnu Battal ci ñu yàgg yàgg yàgg. Waaye bokk na ci ñu saxal ne gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa ne ci bu ñu tënkee rek, Ibnu Hajar al Asqalaani ci téeram boobu de Fathul Baari Sahih Buxaari saxal na ko fa. Naka noonu ku ñuy wax Zakariya al Ansari te Minhatul Baari saxal na ko fa. Al Karmani, Shamsuddin al Kirmani saxal na ko fa, nangu na ko. Ibnul Xaaj ci al Madxal nangu na ko. Jalaluddin as-Suyuti ci Alxaawi lil Fatawi nangu na ko. Ñii ñëpp di ay boroom xam-xam yoo xam ni dañoo nangu seen xam-xam, ñu saxal ni gis Yonent bi mën naa ne. Bàyyi bas waa sëñ bas nga naan boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ni multa ne, wala iyaazu billah, taxaw public di ko wax, loolu musiba la. Xam-xam du doxee noonu. Dee leen gëstu bala ngeen wax waay, wala bu seen xam-xam soriwul ngeen jàngi ba pare soo ko wax. Ñoo ngi jégalu, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax. Tey nag ñu bëgg leen ñëwal ci vidéo bu gàtt ci école Cheikh Mouhamadoul Mourtada bi ñu wax Al Azhar, ñu koy tudde Mahadul Azhar, muy institut Al Azhar, tasaaroo lool ci fu baree bari ci réew mi, di ñaareelu école ginnaaw école état bi ci bariwaayu ñu fay jànge, di école diine l'islam rek, du murit de, murit ak tijaan ak xaadir ak ñi bokk ci tarix dañuy jàng ci école yi, ba ca jàngalekat yi sax tënkun ko ci nga doonu murit dong. Dégg nga, l'islam la ñuy jàngale ak njàngaleem diine mu wér cëng, di jàngale arabe, di jàngale français, di jàngale anglais. Cheikh Ahmadul Mourtada radiyallahu anhu taxawaloon ko ci 1975, tàmbale woo ko Ndaam ca Touba, tudde ko markasu Xaadimu Rasul, muy centre Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. École bi di law di law di law ba yaatu fu bari, muy école bu mat a xam te mat a bàyyi xel. Ñu fay jàngale njàngale mu dëgër moo xam ne réew mii di Sénégal xaw ma fi école bu gën a dëgër am njàngalin ci wàllum franco arabe, maanaam mbàllum njàngale diine ju wér cëng ak former nit ki ba mu am niveau bu kawee ci xam-xam, xawma ci école bu sut Al Azhar. Ñu baree bari nag umpale nañu ko, waaye école bu am solo la moo tax bàyyi xel. Waaw, Cheikh Amadou Mourtada yéene doomi julli yépp jàngoon moo taxoon mu samp école bi. Yàlla dimbali na ko ba école yi sori na lool lool ak yaatuwaay. Waaw, lool lool, ndax tey boo doon natt région Diourbel bi nga xam ne ci la ko njëkk a sose, lu mu gàtt gàtt 127 école am na ci biir région Diourbel bi moom, 127. Waaw, région Thiès bi boo ko xoolee mu ci ëpp école, lu mu gàtt gàtt am na 165 école. Waaw, Louga lu mu gàtt gàtt am na 69 école, te wax nañu sax ëpp na loolu, wax nañu sax ëpp na loolu, egg na ci ay 80. Fatick boo ko xoolee lu mu gàtt gàtt am na 57 école. Kaolack, Kaffrine boo leen boolee da ngay dem ba 26 école jëm kaw. Région Dakar bi lu mu gàtt gàtt 14 école ñu ngi fi, ak yeneen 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 yu mu tuddut, te loolu soo xoolee daanaka 500 école la lay jox, wala lu manqué tuuti lay doon. Jàngalekat yi bari na lool, élèves yi noonu. Cheikh Mamour Mbacke yàlla na gën a gën fee yàgg te yàlla gën koo dëgëral. Bi mu ñëwee doon na ci ay centre universitaire, ñi am bac ba noppi ñu fay jànge, ñu leen di former ci ay métiers yu wuute, ñuy am ay diplôme ci fànn yu baree baree bari. Mu tàmbale woon ko samp ko fii ci Fass Mbao. Ginnaaw bi yaatu na, yaatu na, yaatu na, macha Allah. Demal Touba ci Ndaam, di nga fa fekk faculté bu mag a mag a mag, ñu fay jàngale civilisation islamique ak lu jëm ci matière yi jàngale wàllum diine. Boo demee ba ca Saint-Louis am na bu fa nekk, boo demee ca Mesere ca yoon Daarul Mooti am na bu fa nekk, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci projet. Fu mel ni Thiès ñu ngi fay bëgg a tabax bu mag a mag, di ay école de formation yoo xam ne ñi am baccalauréat ba noppi ñoo fay nekk. État bi tam aussi mi ngi jël ay étudiants di leen affecté centre yooyu sëñ Mamour taxawal. Kon sëñ Mamour yàlla na fi gën a yàgg te wér. Yokku na bu baax a baax dooley Al Azhar, soppi na ci lu baree bari, sosaat na ci lu baree bari loo xam ni ngir yëf yi gën a dox la, gën a màgg te gën a jëm kanam. Mboolem directeur yi nekk ci Al Azhar yëpp, élèves yi, jàngalekat, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di wax mbokk yi ni leen école bu mat a bàyyi xel ngi, école bu diine bu mag buy yar ndaw jubbanti ko te du yàq pas-pasam mukk ci àdduna bi, du ko dugal ci ay naxa-naxa ak yu leerul. Kon nag école yaa ngi nii, lii lu ndaw a ndaw la luñ ciy wax, des ci ñëwaat ay jamono incha Allah ci lu gën a leer, gën a fës, gën a ràññeeku. Mbokk yi, nañ leen ñaanal Cheikh Ahmadul Mourtada Mbacke, suñu doon dolli ay leeram te taasu ci barkeem. Ay réew mi di Sénégal bu amoon ay Cheikh Mourtada, Ci jàngale ak yar ak jubanti, lu bari dana soppeeku. Wallahi alazim, liñ naan góor Yàlla, waaye góor Yàlla dëgg ngi nii. Ñaata ndaw yoo xam ne moo leen jàngal, yor leen, jubante leen, embauché leen, ban mën a am kër, mën a am njaboot, mën a am njël. Cheikh Mourtada góor Yàlla, man de ca laa bokk ak ñu bare bare bare. Génne ndaw ñu bari, jubante ndaw ñu bari, defar mag ñu bare bari. Réew mi kenn du fi diine te tuddoo sëñ Mourtada, kenn du fi imaama te tuddoo sëñ Mourtada, kenn du fi ne borom xam-xam bu mag bu ñuy coow ci réew mi te tuddoo Cheikh Mourtada. Yàlla na Yàlla dolli ay leeram te taas ci barkeb moom Cheikh Amadou Mourtada. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma ñëw ci masala mi Albadrin laaj. Noo ngi ñaan sunu borom yàggal ak dundam, wéral ay cëram te sottal ay mébétam. Waaye tey nag masalam galgal la laaj. Wax nga galgal yëfam la Albadrin. Damay njëkk a teg vidéo bi ngeen déglu ko ni mu ko laajee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, sama masala tey bii na ma ci ñëpp dimbali balaa tasu mbokk. Masala bu ngeen ko seetaan dina tasu mbokk de. Masala bu doy waar moo fi xew ba nar a tasu mbokk. Ma ne naa ci def vidéo, mën naa am boroom xam-xam yi gis ko ba dimbali ñu ci ñun ñëpp. Maa ngi saaku képp gis vidéo bi na ma ko partagé ngir Yàlla ak alxuraan. Képp gis vidéo bi na ko partagé, partagé leen vidéo mbokk yi. Ku ko partagé Yàlla nga texe. Diglul masala bi. Dafa am ku ñëw ci nijaayam bëgg xarum tabaski. Nijaayam yor xar mi di ko jaayee 350 000. Moom mu daal di waxaaleeg nijaay ji, gis na xar mi, làmbu na, xool na lim ci war a xool yëpp ba xar mi jaral ko 350 000. Mu daal di yëkkati 100 000 jox ko nijaay ji, ni ko bàyyil ma ko fi ba su may ñëw di ko jël si. Nangu na ci prix beeg yëpp, jox ko 100 000, ni ko su may koy jël si dinaa la dollil 250 000. Nijaay ji daal di nangu, moom mu daal di nangu, mu jël 100 000 jox nijaay ji, nijaay ji téye xar mi. Ñu dem 3 fan, allahu akbar, xar mi daal di faatu. Mu jur problème nag, ndax jarbaat bi dafa ñëw ni ko segam jëlaguma xar mi te xar mi dee na, faaw danga may joxaat sama 100 000 yi. Nijaay ji ni ko déedéet, segam dëppoo woon nañ ba noppi ba nga jox ma caution, kon xar mi sa xar la, dama la koo téyeloon rek di xaar nga ñëw delloo ma, dollil ma li des, ma jox la sam xar. Comme que dee na, danga may dollil li nga xamante ni ne des na ci njëg li. Muy masala bu doy waar. Maa ngi sàkku képp ku ma ci mën a dimbali na ci def vidéo, partagé leen ko seen statut ak fu mu mën a nekk, ba xam waa ji dafa war a delloowaat, boroom xar mi daa war a delloowaat 100 000 yi jarbaat bi, wala boog jarbaat bi dafa war a jël 250 000 yi des jox ko nijaayam, wala boog nijaay ji day téye 100 000 yi, jarbaat bi ñàkk xar mi, ñàkk 100 000 am. Mbokk yi, dimbali leen ma waaye ci masala bi, na ko ñëpp partage, def leen ko ci statut yeeg fu mu mën a nekk. Maa ngi diglu seen réponse. Ku ci mën def vidéo def ko balaa ñuy xam nag lu ci sariya wax. Maa ngi laaj yéen tamit seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Waaw, masala mi dégg ngeen ko noonu. Albadri, ñu ngi sant baax tey ñaan lu mel nii ñu koy bari, mooy tax ñuy xam jurisprudence bu lislaam nga xam ni moo gën a mat yépp, ndax ci sunu borom la bawoo, fiq ci sunu borom la bawoo, te sunu borom moo bind am xel. Fiq xel la, sunu borom a bind am xel, kon fiq lu yéeme la. Kim ko jaarale ci moom itam muy yonent bi salawaatu wasalaamu alayhi, moo ëpp ñëpp xel. Àddina amul ku fi ëpp yonent bi xel. Saxaaba yi nekkaloon ak moom itam sunu borom tànn leen, ñooñu ñooy afqahul fuqaha, ñoo gën a dégg ñëpp fiq. Ñoom itam dañ cee boole woon leneen nag, dañoo dégg fiq ba noppi di ay jàmbaari xare. Waaye li mu laaj nii mooy koo xam ni dafa ñëw waxaaleeg nijaayam am xar ngir bëgg cee tabaski, ñu ne ko 70,000 la xar mi jar. Mu ne ko nangu naa prix boobu, waaye nag nangu naa prix boobu, waaye yoruma lépp. Li teew mooy 20,000, dama koy teg sa loxo, nga bàyyil ma ko fii. Nga bàyyil ma ko fii nag jar naa déglu, ndax pas-pasu njaay dañ koy déglu bu baax, da ci am solo. Nga bàyyil ma ko fi, bu ma koy jël si naa joxe 50,000 yi des. Nijaay ji nangu, moom mu nangu. Kon marchandise nekkatu fa ci bii xaal, waaye ndénkaane fa nekk, ndénkaane fa nekk. Jarbaat bee moom xar mi. Suñ toogee nag 3 fan xar mi dee, jarbaat bi téewul al muminuuna ala shurutihim, la mu waxante woon ak baay ba, la mu waxante woon ak nijaay ja, muy dolli ko 50,000, dana ko dolli 50,000. Tey xam ne suñu borom mi mu bëggoon a defal zakiya tazkiya ngir rendil ko am xar, suñu borom mujj na koo jël seeg dogalam. Dana am yoolu tabaski, dana am yoolu tabaski. Su dee loolu nga ci na moom dana am yoolu tabaski. Bi ci des nag, bu dul ay yoolu tabaski yooyu yëpp, mooy yoon da koo fayloo moom, ndax ba mu waxee ak nijaay ji ba fas-fas ba takku, fas-fasu njaay mi, nijaay ji sañatul woon a jaay xar mi. Su ko jaayoon, su demoon ci yoon fiq day àtte nijaay ji ni ko Danga koy delloo xar mi, wala bu dee 100 000 laa gis ba tax ma jaay ko, danaan ko yow xoolal, bu la neexee jël 100 000 yi, ndax yaa moom xar ma moom, yaa moom marchandise moom jaay. Su la neexee ñu xàcc njaay ma, ndax moom moo moom alal ja léegi moo ko moom. La tax mooy jaay, kenn sañut a jaayal nit ki, kenn sañut a jaayal nit lu dul mu ni la jaayal ma. Mooy alal, marchandise kenn sañu koo jaayee lu dul nga moom ko, wala ki ko moom jaay loola. Loolu kenn sañul jékki-jékki rek jaay alal di jàmbur noonu, lu dul ni moom moo la jox procuration. Comme maa ngi génn, soo gisee ku bëgg tuba yi 3000 lay jar, t-shirt yi 5000 lay jar, nangam, nga sañ nga doog koo sañ a jaay. Waaye su la batalewul te sequ leen kóllëre gu mel noonu sax, mu waroo koo jaayal. Comme tey nga romb ab place rek, gis ko taxaw naa waa lii lu muy jar, lii lu muy jar, nga ne ko borom place bi daa génn, daal di fay dugg yow en tant que kuy romb noonu rek jaay, loolu sañoo ko. Soo ko defee yoon na dal si kaw. Kon bu dee fas ba moom nii ñu ko waxee nii, ni ko Albadrin waxee la, jarbaat bee war a fay. Mu des nag su dee nijaay ji da ko waxoon, ñetti tolluwaay laa ci indi, benn tolluwaay baa ngi noonu. Bu dee nijaay ji nag daf ko waxoon ni ko ah doo mën a gula yóbbu xar mi de, moom kay danga fiy bàyyi te dem lijjanti ji, soo amee mottali waaw, soo amul nag ba dele sàngam jot ma xam ni nangam, su boobaa fas-fas bi fasoogul, xar maa ngi ci kilifteefu nijaay ji ba léegi. Su boobu ci boobu xaal bu fa xar mi faatoo, nijaay ji day delloo 100 000. Su dee waxoon nañ ba conclure moom ba mu jeex ni ko yaa moom xar mi léegi, léegi bàyyi fi rek la, su boobaa jarbaat bi mooy dolli xaalis. Waaye bu dee fasoogul woon jaay mi dëgg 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 dogagul, ndax nee na ko ah maa ngi xaar, soo indiwul nag ba suba wala nangam, bu ma fi gisee naa ko jaay, booba nijaay jeey perte, day jël 20 000 delloo jarbaat bi. Bi ci des itam, su doon xar mi xool nan gis ni càgganteeg nijaay ji mooy comme jaay na ko léegi jarbaatam, moo tax xontatul xar mi, moo tax sàmm ko ci bukki yi wala till yi, dafa bàyyi xar mi abandonné ko, wala mu ak càggante dugg ci ba xar ma dee, donte jarbaat bi jëndoon na ko bu baax a baax, nga xam ne moom jarbaat bi moo ko jëndoon ba moom ko dénk ko ko, waaye càggante la ci nijaay ji doxee ba xar ma dee, bu dee càggante da cee dugg ba tey nijaay jee fay. Nit bu la dénkee alalam nga dugal ci càggante ba alal ja réer, yaay fay. Boobu nag laa ne bunt bu bari la nag moom, foofu buntu xaal boobu xaal bu bari la, dafa dañ koy topp. Waaye nit su la dénkee alal nga seetaan alal ja, mooy denc ko fi ngay denc sa alal, sàmmoo ko ba alal ja yàqu, da ngay fay. Kon boobu xaal bu doon jarbaat bee moom xar mi itam, ndax jënd na ko moom nijaay ji ban waxante ba mu dogal njëg gi ba war a ñëw dolli, waaye nijaay ji càggante la ci dugal, xar mi lekkul ba xiif rey ko, wala naanul ba mar rey ko, wala sàmm ko ba leneen rey xar ma, su boobaa nijaay ji ci jëmmi boppam day fay. Ma ñetti xaal yooyu laa ci indi. Waaw, jërëjëf Al Badrin.
Abonné leen